بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين. وأصلي وأسلم على رسله ثانيا صلاة تستغرق مع سيد البشر سائر المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene waat ñëw ak yéen ci waxtaanu àjjuma mu jëm ci fàttalante ci suñu mbiru diine, te bu diine baaxee rek dundu baax, ndax li tax a ñëw diine mooy defar dund. Tey nag ñu fas yéene waxtaane sof rek ci liñ commencé woon àjjuma bi passé, muy ci wàllu julli. Tey dañuy yittewoo wax insha Allah, doonte li ñu commencé woon ci wàllu sujootu jamac danañ ko eggali, xam naa àjjuma yi di ñëw insha Allah. Ñu fas yéene wax ci jeexitalu julli, yan jeexital la julli mën a def ci jullit bi ba nga xam ne danañ xam ne kon lam ci doon wut am na ko. Ndax ku ne xam ne ne julli mooy keno diine lislaam, bu ci julli amul rek su boobaa nekkatul lislaam. Maanaam jullit bi fii ak mi ngi naan jullit laa te di julli, mënuñ koo wooyee jullit. Kon ku ne xam na wàccuwaayu julli ci diine, nga xam ne benn jaamu Yàlla dabu ko. Li tegtale loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis boo xam ne Muaz ibnu Jabal moo ko nettali, benn saxaaba moo ko nettali. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ko: xanaa duma la xamal ne lan mooy boppu mbir yépp, xanaa duma la xamal tamit lan mooy keno diine, wala boog mbir yépp lan mooy seen keno, lan moo leen téye, ak lan mooy la gën a kawe ci mbir yépp. Mu ne ko aha kay, mu ne ko xamal ne bopp mbir yépp mooy lislaam. Képp koo xam ne yaa ngi woote ak lépp looy woote woote nekkul lislaam, nee na loola mën nañ cee déggee ne kon loola nekkul dara. Mu ne ko keno mbir yi mooy julli. Boo nekkee ci lislaam te doo julli, kooka kenn mënu laa woowee jullit kon, ndax keno bi ko téye, poto bi nga xam ne moo téye lislaam mooy julli. La ca gën a kawe ci mbir yi nag, mu ne ko mooy lan? Mooy jihaad. Jihaad fi sabilillah ci ay xeetam yu wuute. Bi ñu ci yitteel mooy bu ñaareel bi, te mooy keno mbir yi mooy julli. Moo tax julli ñëw gannaaw ñaari baatu seede yi, gannaaw bu nit ki seede na amul benn buur bu dul Yàlla, seede na yonent bi Yàlla moo ko yónni, nga xam ne loola mooy caabi bi nga xam ne moo lay dugal ci lislaam. Waaye boo duggee nag, la nga xam ne mooy tax sa pas-pas wér te mucc, la koy muccal mooy julli. Ni ki doon tamit mooy dëggal, mooy layal la nga xam ne wax nga ko sa làmmiñ ne sax na sa xol. Ba loolu tax na kon julli am taxawaay bu am solo ci mbooleem jaamu Yàlla yi, ngir lan? Farata giñ ko farataal, ak itam façon bi nga xam ne moom lañ ko farataale. Ndax bépp ci ponki lislaam Yàlla bi mu koy farataal daf ko wàccee ci Sayyidina Muhammad, mu jaaree ci waxyu wala mu yebal malaaka mu indi ko, su demee ni ki koor wala azaka wala xaj. Waaye julli moom Yàlla daf ko woo ba mu ñëw, mu teral ko, daal di koy jox julli, waxtaan ci ak moom. Kon loolu rek day wane màggaayam. Julli nag, képp koo xam ne defee nga ko na mu ko laajee, commencé ca façon ba nga koy waajalee ak i tamit yéena ba nga cay am, kooku da nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla jox na leen jagle ci seen julli wuuteeg julli ñu bari. Te su boobaa kon mooy ki ko waajal ca na nga ko war a waajale, niki noonu tamit nga xam naka nga koy waajale, nga def ko nañu ko santaane, te lépp looy def ci julli nga xam lan la. Nee na ci loolu la ñenn ci jullikat yi di dem ba jege suñ Boroom tabaraka wa taala, ndax lan ci la ñuy amee teewlu goo xam ne ci xol lay bàyyi ko, teewlu goo xam ne du am benn jax-jaxle ci seen xol wala benn càggante boo xam ne lenn loo xam ne dina këf seen xol ba benn laxsa bu ndaw, benn seconde bu ndaw sax seen xol lu ko génn ci julli gi. Loolu bu amee kon jaam bi mi ngi ci taxawaay boo xam ne mi ngi bàyyi xel suñ boroom, bàyyi xel gu ànd ak toroxlu, bàyyi xel gu ànd ak ragal, bàyyi xel gu ànd ak màggal. Ci loolu nag ci la ñuy bàyyee xel ne kon ponk diine bi nit ki fépp foo xam ne bëgg na faa egg ci wàllu Yàlla, lépp loo xam ne bëgg na mu yomb ko ci wàllu àdduna tamit mën na koo amee ci julli. Ndax lay tax nit ki lu mu ñaan Yàlla nangu ko, xol bu set bu sell moo koy maye. Lu mu song daan ko ndax ragal Yàlla bu nekk ci moom. Loolu tamit ci xol bu sell lay jógee, te xol bu sell yaa ngi ko mën a amee ci julli gu jaar yoon. Julli bu jaaree yoon xol bi dana sell, xol bi bu sellee boroom dootu moyati Yàlla, dootu ko sax xalaatati ba di ko moy. Te ku dul mooy Yàlla nag loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Loo dugg tamit Yàlla, loo song Yàlla songuloo ko ak yow nga daane ko. Moo ko wax: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla defal la solution ci mboolem loo dugg, daal di lay wërsëgal foo xam ne sax foogee woo ko woon. Ragal Yàlla nag buñ koy définir mooy bàyyi lu bon, di def lu baax, di góorgóorlu ci lu baax. Te julli nag moo lay tere lu bon, tanhiya anil fahshaai wal munkar. Waaw, Yàlla julli ci julli bu jaar yoon ci ngay mën a bàyyee lépp lu bon, waaw, donte sax doo ko yëg. Waaw, bu julli gi jaaree yoon moom da ngay jékki-jékki rek lu bon sax dootoo ko mën a te def. Niki noonu tamit kon taxawaayu julli day nekk taxawaay boo xam ne jokkoo lay doon diggante nit ki ak boroomam bu jaaree yoon. Ca lay demee ba jege boroomam. Niki noonu tamit taxawaay la boo xam ne taxawaayu waxtaan déyaale diggante nit ki ak boroomam ak wan gannaaw lépp loo xam ne du Yàlla. Ci ay minutes yu néew nga bàyyi àdduna yëpp, jël sa bopp jébbal ko Yàlla. Kooku kon nee na maqaama ya ca nit mën a am ci dundu àddunaam ak ci dundu àllaaxiraam kenn xamul nu mu toll. Hakaza kon kooku jullit bu nekk war na di ko bàyyi xel saa bu jàkkaarloo ak boroomam tabaraka wa taala, ndax la nga xam ne moom la ci mën a am nekk na loo xam ne kon lu bari la. Moo tax Alquran di ñu wax naan: wastainu bis sabri wassalaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Mu ne na ngeen dimbali ko muñ ak julli. Nee na kon julli lu diis la nag ci lu dul ñi nga xam ne dañ cey toroxlu. Ki nga xam ne buy julli du toroxlu, wala boog yéena ba sellul, Wala na mu war a waajalee xolam balaa muy dugg ci julli, feexal ko ci lépp loo xam ne du Yàlla, Yàlla nekku ca, kooku su boobaa julli mën na diis ci moom. Mooy waral nit ki di tayal ci julli, wala mu ne naa ko def rek te génn ci, l'essentiel julli naa, war na ma def naa ko. Su boobaa julli googu amul njëriñ. Moo tax Yàlla ne kon day diis ci ñu dul ñi nga xam ne dañuy toroxlu ci suñ boroom. Hakaza kon kooku lu mat a bàyyi xel la, toroxlu ci julli. Toroxlu ci julli nag ñu ngi koy amee ci ay cër. Cër yi ñoo war a toroxlu, rawatina xol ba ak dégg ga ak gis ga. Say nopp ak say bët ak sa xol yëpp dañoo war a concentré wu ci julli gi. Toroxlu nag mooy wàcce sa bopp ci kanam Yàlla, wan ne ko duma dara, wan ne ko lépp yow la, ba ci jaamu gi ma lay jaamu sax bu dul woon ak sa ngëneel du ma ko man, ndax yaa ma bind, yaa bind jaamu gi, yaa bind sama xol, te boo ma ci xiirul woon du ma ko mën a def. Kooku bokk na ci toroxlu. Niki noonu tamit lépp loo xam ne yaa ngi koy wax ci julli gi, donte xamoo lu muy firi, ngay teewlu baat ya di xam, di déglu sa bopp ci wax gi nga koy wax. Bu fekkee xamoo li muy firi, bu fekkee xam nga ko nag, lépp loo xam ne yaa ngi koy tari ci ay aaya ak ay saar, aaya yi ak saar yi nga xam ne, wala boog aaya yi nga xam ne Yàlla daf cay tëkku ñi nga xam ne dañoo koo weddi wala ñu teggi yoonam, boo koy jàng nga tiital sa xol, bañ a wóolu sa bopp ne yow bokkoo ci ñooñu, ngir nga mën koo moytu bu baax. Booy jàng aaya yi nga xam ne day bégal nit ñi, nga xam ne ñi ngi góorgóorlu ci def lu baax, jullit yi, nee na nga seral sa xol, yaakaarloo sa bopp ne Yàlla mën na laa defal ngëneel ba nga bokk ci. Kooku jar na bàyyi xel trop. Kon nee na kon buy jàng aaya yi nga xam ne day tëkku, mu ànd ak tiitaange gu ma sëkk. Ni ki noonu tamit bu fekkee aaya yi nga xam ne kon day bégalaate, su boobaa mu ànd ak yaakaar. Nga xam ne doomu aadama ci diggante ñaar yooyu rek la mën a dund, mooy baynal xawf wa rajaa. Moo tax alquran ñaari maqaama yooyu lay gën a waxee. Bu béglee ci aljanna ba ñëpp kontaan, mu xuppe ci safara ba ñëpp tiit. Nit ki nag war na dund ci ñaari laaf yooyu, mooy baynal xawfi wa rajaa. Léeg-léeg yow loo jaamu-jaamu Yàlla nga tiit ba yaakaar na sax yow safara nga jëm. Yaa ngi xalaat ba xam li ngay def Yàlla dana ko nangu wala du ko nangu. Borom xam-xam yi bu ñuy lim màndargaay ku texe, dana ciy boole koo xam ne fu mu toll xelam du dal, maanaam mi ngi sikki sàkk ba xam jaamu Yàlla yi muy def ni mu koy defee noonu la wala du noonu. Ma ngay gëstu di xool fii bàyyi naa fa dara wala bàyyi ma fa dara, lii na ma ko defee noonu laa ko war a defee wala déet. Di gëstu bañ a wóolu boppam ne li muy jaamu Yàlla koy nangu. Waaye tamit léeg-léeg mu am yaakaar, mu xalaat yërmande Yàlla ak ñeewantoom ci ay jaamam, ba ne ah, Yàlla de soxorul, comme sant nañu ko te may nañu tawfiix guñ ko defee ba ciy bàyyi xel niñ ciy bàyyi xel, ah, nañ yaakaar ne kon Yàlla danañu nangul. Léegi nag ñaar yooyu bu fekkee jullit bi dem na ba mu sax ci moom mu saxoo ko, muy diggante ragal ak yaakaar, mu di ko dund, ci lay dem ba sopp suñ boroom cofeel gu wér. Te Yàlla boo ko xasee ba sopp cofeel gi wér ci sa xol rek, kooku mooy raw nga. Loolu nag su boobaa lu ñuy yëg lay doon, waaye du nekk loo xam ne lu ñuy wax la wala loo xam ne ci zahir la, waaye loo xam ne nit ki da koy yëg. Ku ko yëg rek moo ko mën a xam, ku ko yëgul mënoo koo xam. Kon kooku lu mat a bàyyi xel la. Te mooy góorgóorlu nag dana ci yóbbu doomu aadama góorgóorlu goo xam ne ànd na taw, ànd na ak dëppale suñ borom tabaraka wa taala mu dimbale la. Ndax moom képp kum namm ci yiw rek, ci yow yiw, dalay yombalal yoon woo jaar ngir egg ci. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Kullun muyassarun lima xuliqa la, kullun muyassarun lima xuliqa la. Ku nekk la tax Yàlla bind la, daf la koy yombalal. Kon yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne daf ñoo bind ngir yiw te yombalal ñu ko, incha Allah. Nee na nag kon julli lu jafe la, waaye loo xam ne lu metti la, ndax jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloo ak suñ Borom tabaraka wa taala, te moom mooy contrôler lépp, moom suñ Borom tabaraka wa taala, te waxul kenn dara tamit. Loo julli julli, Yàlla waxagula dara, xamoo ndax li ngay julli mi ngi nangu wala nanguwul. Moo tax Alquran naan: "Waabud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin." Na nga jaamu Yàlla ba dee dikkal la. Su boobaa nag, gannaaw boo dee ci ngay soog a xam fooy teg sa tànk, waaye feeg yaa ngi dund rek, xamagoo li ngay def Yàlla mi ngi koy nangu wala nanguwu ko. Waaw, kon julli bu ciy bàyyi xel du yëg boppam, li muy def it dana fexe def la tuur ba mu sell, nekk ngir Yàlla rek, ba baa ngay dee. Ndax nit ki bu demee ba yëg boppam rek, na xam ne seytaane jekku na ko. Ndax seytaane waxoon na ne bokk na fi muy jaar ci doomu aadama yi ngir jekku leen, fexe ba jey leen ba ñu yëg seen bopp. Seytaane bu la jeyee ba nga yëg sa bopp rek, xamal ne jekku na la. Su boobaa lu ko neex rek mën na la koo defloo. Ci ngay gis nag ñu bari di tarxiis ci jëm ci buñ demee, buñ sooboo ci yoonu suñ Borom tabaraka wa taala. Ñu bari ñoo xam ne jàdd nañ yoon bu yàgg te xamuñ ne ñoom jàdd nañ yoon. Kooku lu mat a bàyyi xel la, di ñaan Yàlla musal ñu ci ñun ñëpp. Moo tax mos nañoo laaj al imam al Junayd rahimahullah, di mutasawif bu mag, ñu laaj ko ci toroxlu. Mu ne: "Alxushuu tazallulu alqulub li allaami alxuyub." Mu ne toroxlu mooy mokku mokkulu xol jëm ci ki nga xam ne, wala boog ci monde boo xam ne monde invisible la, wala jëm ci ki nga xam ne moo xam mboolem li nëbb, mooy suñ Borom tabaraka wa taala. Maanaam wàcce sa bopp jëmee ko ci suñ Borom tabaraka wa taala. Nee na nag toroxlu gi ñu xam, gi nga xam ne moom lañ bëgg ci julli, nit ñi dañ ciy rawante selon ku nekk sa xam sa Borom tabaraka wa taala na mu toll, sa toroxlu noonu lay mën a kawee. Am na ñoo xam ne fu ñu toll rek ñu ngi toroxlu, même bu ñu nekkul ci julli, maanaam toroxlu googu dañ koy saxoo ba sax day mujj taq ci ñoom, nekk loo xam ne fu ñu dem mi ngi ànd ak ñoom. Moo tax benn nitu Yàlla ñu mosoon toog ba mu yàgg, mu ne sama xol des na ca mihrab ba. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ba ma sujootee la fa des. Waaw, nit dana ci dem foo xam ne kon fu mu toll rek xolam mi ngi toroxlu, wala fu mu toll xol baa ngi sujoot, ndax sujoot toroxlu la, wàcc sa bopp ci kanam sa Borom tabaraka wa taala. Kon selon nit ñi ni ñu xamee Yàlla, seen tolluwaay ci xam Yàlla, seen tolluwaay ci toroxlu tamit noonu lay rawante. Ndax nit ki bu ragalee Yàlla di jéem a góorgóorlu, ci lay demee ba mbooleem loo xam ne day muur xolu doomu aadama ba du gis leeru suñ Borom tabaraka wa taala, su boobaa ci la ko Yàlla di muri. Xol booba nag day mujj fees dell ak leer, di gis loo xam ne kenn mënu koo gis, waaye di dégg lu kenn mënul dégg, di yëg loo xam ne kenn mënu ko yëg. Su boobaa ruux bi set na. Ci la ruux di muccee ci pollution, li ñu naan pollution atmosphérique. Am na ni mu garaawee ak yàqute yam mën a indi ci environnement doomu aadama. Am na pollution bu ko gën a garaaw, te mooy pollution boo xam ne mooy muur ruux ba nga xam ne ruux bi dootul dundati. Waaw, ci la nit di demee ba nga xam ne lu dundal yaramam rek lay bëgg. Lépp loo xam ne daf koy delloo ginnaaw di ko jëmale suuf, ci lay nekk ba génn àdduna, te su boobaa mooy waral nit génn àdduna, ruuxam dootu yéegati. Ruux bu pollué moo gën a garaaw jaww joo xam ne dafa pollué. Kon pollution ruux boobu nag, la koy dindi, la cay solution mooy di julli te di ko teewlu, di toroxlu, di bàyyi xel sa Borom foo toll.
Te bañ a naagu. Su boobaa nag leer googu bu feesee ci xol, ruux ga day daal di leer. Ruux gi nag bu leeree, Yàlla wuññil la ngay gis lépp, xam ci ngay xamee dëgg-dëgg nag kan mooy suñ Borom tabaraka wa taala. Hakaza mu boole la ci ñi nga xam ne ay gaayam la ñuy doon, te mooy loolu mooy càkkuteef bépp jullit. Ndax boo xamee suñ Borom rek, lépp wuy si la. Li ñuy bëgg-bëgg àdduna di ci sonn, raccourci bi gën a gàtt mooy jéem a xam suñ Borom tabaraka wa taala. Buñ ko xamee rek, lépp yombuñu insha Allah. Waaye bu fekkee dañoo def priorité, suñu priorité àdduna, lépp lu jëm ci Yàlla ñu desal ko ginnaaw, su boobaa dañuy sonn rek, waaye liñ bëgg duñu ko am. Moom la Yàlla di wax ci xadiisul qudsi, mu ne: yow sama jaam bi, dangaa bëgg, dangaa namm, man ma namm. Boo décidé, ma décidé. Xamal ne li ma décidé mooy am, waaye yow li nga bëgg doo ko am te danga ca sonn. Dinaa la ci sonal coono boo xam ne mën nga cee dem sax ba fàtte ma, waaye ci cëppaandaw ga li ma bëgg rek mooy am. Hakaza kon nañ bëgg li Yàlla bëgg te sax ci loolu. Maqaama boobu lu nit Yàlla yi di bàyyi xel la. Moo tax nit Yàlla ba mu feebaree nekk hôpital, yajuudu bi nafsihi wa bi ruuxihi, mu ne ñu laaj ko ne ko: lan nga bëgg? Mu ne: laa uridu an urida, bëggumaa bëgg, bëggumaa namm te Yàlla nekk fi. Lu Yàlla bëgg rek loolu laa bëgg. Kooku nag maqaama la boo xam ne nit ci mokk mokklu, ci toroxlu lay dem ba bàyyi xel boroomam, ba nga xam ne moom dootu amati bëgg-bëgg sax, Yàlla rek lay bàyyi mu koy bëggal. Hakaza kon kooku lu mat a bàyyi xel la, danañ ko amee ci julli. Kon daal ci tënk, julli mooy ruuxu jaamu Yàlla yi. Nga xam ne jullit bi fii ak mi ngi ciy góorgóorlu, da koy dolli sopp suñ boroom, da koy dolli tamit mu bëgg ay yeneen jaamu Yàlla yi. Waaw, julli mooy bopp mbir yi, waxoon nañ ko ci xadis bi jiitu. Boo ko bëggee rek, yeneen jaamu Yàlla yëpp da nga koy bëgg. Sa ruux day oyof, lépp loo xam ne day diisal nit ba di ko tayalloo ci jaamu Yàlla, loola day dañ ci yow. Kooku nag nit ki mu not bakkanam, fexe ba xeex ak moom ba gañe ko, moo ko ciy yóbbu. Waaye fii ak bakkan bi mi ngi not doomu aadama bi rek, su boobaa pour mu egg ci maqaam boobu dana jafe lool. Kon loolu moo nekkoon suñu waxtaanu tey ci wàllu julli ak jeexital yi nga xam ne mën na ko def ci doomu aadama, ak nekk gim nekk di ruuxul ibaad, di ruux mboolem jaamu Yàlla yi. Lépp lu ci jub ci suñ borom la, lu ci dëng ci ñi ñu ko doon waxtaane, suñ gàttu xam-xam ak suñ ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.